Gueye bi li mu wax ni ku sa xol fees mu tuuru, te ndab bu feesee dafay tuuru. Ibrahima Gueye lu nekk daj na ko, injustice bu nekk daj na ko ci réew mi fii, mais teewul dafa am kilifa, ndax bi mu waxee kilifaam dafa jël téléphone am woo ko, Ibrahima génn excusé wu ci minute yi nga xam ne ñoo ci topp. Te Ibrahima Gueye ci yar, Ibrahima Gueye ci taalibe, Ibrahima Gueye ci disponible, Ibrahima Gueye du wax wax ju ñaaw. Kon nag li sànq li sama doom wax Ousmane Sarr, bu fekkente ne Buuba nee na moom retiré na plainte, lan moo tax ñëwul retiré ko wala mu signé ko? Wala ñoom dañu yaakaar ne ñun bu ñu taxawee fii naan excuse wala ñuy nooyal dañoo ragal. Rafi ragal amu fi, ragal juddootul Sénégal. Man nag damay adressé directement le président de la République, parce que Bassirou Diomaye Diakhar suñu rakk nga, suñu doom la, magi Pastef mooy wax ak yow. Koo xam ne bañ la tëjee le 14 avril lañ ko tëj, ngeen ànd di cheminer ci prison yi, waaye ba léegi samay njaboot ñu ngi taxawaalu depuis 6 heures du matin ba léegi, xale yi lekkuñu naanuñu. 10 heures la ñu convoqué woon Ibrahima Gueye, kenn lekkul, du journaliste, du Pastef, du kenn. Am na ñu jóge ba Touba, kenn lekkul, kenn añul, kenn ndékkiwut. Ndax lan? Ndax seen frère Basirou. Yaa ngi seetaan njaboot gi nag, bëgguñu woon wax mais dinañ wax. Basirou, yaa ngi seetaan njaboot gi te seetaan waru la de, ndax yaag xale yi la woon démb. Maa ngi lay rappeler bi ngay wax Kër Massar, nañu aar Ousmane Sonko, nañu protéger Ousmane Sonko, nañu yërëm Ousmane Sonko, mooy suñu leader. Basirou, da ngaa bëgg a fàtte kàddu yooyu, ba léegi mi ngi fi. Kon nag Basirou, demal.
Da nga jàpp ne Moo nekk ci ginnaaw.
Ñun waxuñu ne moo nekk ci ginnaaw de, waaye nee nañu dompat sax ci sot la, ndax bu ñuy jàpp njabootam tey, Basirou mooy moo jiite njabootu askanu Sénégal. Bu ñuy jàpp njabootu Pastef, ñu leen di tong-tongee mel ne nagum tam xarit, kenn waxul, kenn tufliwul, kenn isoowul. Ñun dañu mën lu dul jooytu ko. Moom mooy le père de la nation, même bu nekkee suñu doom, mooy suñu kilifa, ndax bu jaaree ci tali bi, ñun ñu jaar ci tali bi, ñun ñooy wàcc suuf si.
Bu nekkee bu ñu jàppee waa Pastef rek mu génn wax, du doon ku mu am ndey ak ku mu amul ndey.
Waaye Pastef li ko génne, Basirou la ko gën a xam, ndax Pastef na ku laal Ousmane Sonko ñu jóg. Tey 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 bu ñu demaatoon plateau jàkkaarloo, suñu waxee Ousmane Sonko naka ci nul noonu, wallahi azim ñëpp a génn, ndax trop c'est trop nag. Ndax Ousmane Sonko yaayam politikul, bàyyam a nga ca bar sàq, yal na Yàlla yokki leeram. Mais chaque jour ñu taxaw daggal ko ñoo xamante ne ñii nee naa leen jardinier ba nekk kër Ousmane Sonko moo leen gën, gën ka leen gën. Kon nag nañ ñu may jàmm. Procureur bu waree autosaisir na autosaisir ci ki ne ana Suzanne Camara mi ne woon fii, suñ ma tëralee Ousmane Sonko ma rendi ko. Est-ce que booba Macky Sall dafa waxoon procureur na autosaisir? Keroog ba mu pare waxee ca wax ja ca plateau Sen TV ba pare, dafa dem reere ay ginaaram, jeegam jàll ci ginnaaw, ñu taalal ko cuuraay. Ibrahima Gueye wax lu ñàkk fayda, ñu ne procureur autosaisir na. Léegi réew mi kumba am ndey, kumba amul ndey. Xam nga lan moo gën a bon? Xam nga lan moo gën a bon? Ñu dem nag, nee na ñu gaynde gu xiif kenn du ko janjax yàpp. Procureur, ay gaynde yu xiif ñoo nekk ci réew mi, ndax ñu xeex ba ne deññit ab président bu doon wax ne kenn mënulu ma dara, ñoo fi taxaw. Kon nag nañu ba nañ ñu dimbali. Ñun xuloowuñu, xeexuñu, waaye xam nga lu ñu bëgg, nañu bàyyi yoon bi def liggéeyam. Ñu leen di jaajëfal.
Jaajëf Lamine, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Ñu bàyyi la bu dee am nga ci réaction. Yow yaa ngi woon ci biir. Bu fekkee mën nga ñu dëggal information bi.
Waaw, information bi moom dëgg la, lu am la, mais li ñuy wax président Ousmane Sonko mooy ministre de la justice bi na ko dàq. Maanaam problème mu Ousmane Sonko ak nguuru Jomaay gi mooy Ousmane Diagne. Man amul ay laq-laq la ki raay-raay. Ousmane Diagne dañ ko fee war a jëlee, parce que bi gars yi di noyyi garanaat yi, mi ngi ci bureau di liggéey. Bi gars yi di dee ci tali bi, mi ngi ci bureau yi di liggéey. Maanaam comprendre projet bi, comprendre Sénégal. Ministre de la justice bi ci boppam mooy problème mu Sénégal, mooy problème mu gouvernement wu Sonko. Suñ bëggee réew mi baax, faaw Ousmane Diagne ñu jëlee ko fi ci nu mu gën a gaawee. Loolu la nit ñi di demandé. Tant que ñi ngi ko fi bàyyi, problème day am fii ci réew mi. Ousmane Diagne na ko président Ousmane Sonko dàq, indi beneen ministre de la justice. Loolu mooy li nga xamante si nii mooy dëgg. Ñun amuñu ci lu ñuy layam layamee, amul leneen, parce que ñoom fonctionnaire yi, bi gars yi di xeex pour projet bi agsi, booba ñi ngi liggéey yi, boobu ñoo doon sànni xeer booy. Moo tax comprendre ñu projet bi, parce que koo xamante si nii mënoo autosaisir ci ay jaasi yoo xam ne dañ koo génnee ci ak daral jëmale ko ci ay nit. Benn nit ñëw plainte, nga ñëwaat ne da ngay autosaisir. Loolu xamuñu ban genre justice la.
Te Ibrahima Gueye nay leer mérito wut pour fanaan fii, parce que gars yi ko jàpp ak ñi ko téye, li Ibrahima Gueye defal Sénégal, ñoom defaluñ ko Sénégal. Ibrahima Gueye bi Sénégal soxlaa dafa wàcc cité kër góor gi, taxaw di fanaan ci bâtiment bi, jàkkaarloog Sonko, muy julli ji ñuy aaye Sonko, muy ànd ak moom. Ba tey Sénégal am indépendance, ñu libéré Sénégal, ci la Ibrahima Gueye nay leer bokku. Ku mel noonu mérito wut pour fanaan fii. Ñi fa mérito pour fanaan fa mooy ñi torturer nit ñi, ñi rey nit ñi, 80 personnes yi ñi leen rey, ñi rey Fulbert Sambou, ñi sàcc milliards yi, ñoom lañ war a garde à vue tey, mais pas Ibrahima Gueye nay leer. Nañu dàq Ousmane Diagne, mu abal ñu gouvernement bi, ñu teg fi keneen doxal réew mi, parce que ñemewut li muy def.
Très bien.
Kooku mooy Lamañu Daaru, moom li muy prôné mooy ñu dàq ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Diagne.
Maa lay delloo ziar bu baax. Damay sof si lu Lamañu Daaru wax rek, parce que ñun fii dañ koo miin, muy cybercriminalité bi dañ koo miin trop, liñ fiy ñëw dafa bari te loolu du yoon. Man nag li ma gëm mooy justice moo doxul. Sénégal yëpp, Sénégal yi xiifuñu, maruñu, sonnuñu, ñoo ngi liggéey, ñoo ngi sañse, ñoo ngi am jàmm, mais justice moo doxul. Te xolu Sénégal yi dafa ñëg, nit ñi dañoo ñëg fu mu toll nii. Je pense que mënuñu falu 15 mois wala 16 mois yoo xam ne kenn ku ñu fi rayoon ci jamono Macky Sall, te Macky Sall jiite woon loolu, déggoo ñu ne procureur autosaisir na ci wala justice mu ngi ci def liggéey. Ci Didier Badji, Fulbert Sambou, François Mancabou, ñoom ñëpp ak yeneen sénégalais yi nga xam ne dañ leen rey ci mbedd mi ci manifestation yi, déggoo benn procureur bu ci autosaisir wala ñu ne justice mu ngi ci def liggéey. Amul benn dossier bu ci toll fenn. Souvent nga dégg ay nit génn naa la dossier bi nangam, dañuy wax rek, amul benn dossier bu ci dem. Nañ ñi lijjantil loolu moo gën ñu ñuy jàppale Ibrahima Gueye nay leer mi nga xam ne bi Sénégal jotee pour xeex dafa Ibrahima Gueye nay leer moo taxaw devant le public, policiers yi taxaw nii, gendarme yi taxaw, muy procès président Ousmane Sonko, te boobu moomoo mu ngi fa, mu ne moomoo anièreal, moomoo anière, mu taxaw ni ñëw leen kenn par kenn. Loolu ñun dañ koo mën a fàtte. Ak bi muy taxaw naan ku laal président Ousmane Sonko say jabar tënj la, loolu ñun dañ koo mën a fàtte. Pourquoi pas léegi tey ñu koy convoqué fii di ko fanaan loo, te ñoo ne ki plainte woon retiré na plainte bi, ñu ne procureur mooy autosaisir. Procureur du autosaisir ci lu jara autosaisir. Ñii buñ fooyee sénégalais yi, ñun dañoo jël suñu xaalis di fay ay impôt, ñu leen koy fay. Ñii moomu ñu, ñun ñoo leen moom, suñuy mbindaan lañ. Buñ ñu fontoo ñun gis nga ñun dañuy liggéey di fay impôt bu baax pour ñu leen di fay ñoom seen salaire di mat. Amul kenn ku ci salaire am tardé. Kon sénégalais yi leen di fay buñ ñu fontoo, man mbindaan du nekk sama kër di ma yab. Man loolu laay wax, mbindaan du nekk sama kër ba pare di xëy su ma ko waree liggéeyloo du liggéey. Yow wala yow lu la neex ngay liggéey. Ibrahima Gueye ne leer deful dara, ñu xëy convoqué ko fii, yenduloo fi, yenduloo fi patriote yëpp. Chaque jour patriote ñëw fii ci lu ñàkk fayda, amul dara luñ fi def, parce que amul benn patriote bu fi mos a tooñ kenn. Patriote fayu la mos a def. Te Ibrahima Gueye nay leer, même bu dee dafa juum, même bu dee daa juum laa, te man gëwuma ne sax njuum te am na, ndax dafa alerte. Alerte mënul ñàkk ci nit. Yow mii da nga koy def sa kër, keneen da koy def ci këram. Alerte mënul ñàkk, même bu dee dafa juum laa wax, jéggalu na, mais ku jéggalu duñ ko bàyyi mu ñibbi. Mais ñu ne procureur mooy autosaisir, ñun procureur yi ñoom ñooy lan? Ñun justice bi moom mooy lan?
Parce que war na xool seen ay kaddu ci
Amul Pastef lu muy xool. Pastef gat sa gat sa la xam, te ñun gat sa gat sa la ñuy dund. Ñun ku ñu tooñ dañuy fayoo ala kulli haal, te ku ñu tooñ nag ci li ñu tooñee ci la ñuy fayoo. Ñun waxu yonent bi la ñuy topp alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi moom moo ne bu leen nit tooñee fayul te bul romb fam la tooñee. Ñun fuñ ñu tooñee duñ ko romb, dañuy fayu ala kulli haal. Mais nag non, ça du ma déraper, xam naa ba li may wax. Ku ñu tooñ, ku ñu tooñ, ku ñu tooñ ala kulli haal dinañ fayu, mais du ñu romb fa ñu tooñee. Gis nga Ibrahima Gueye nay leer mi fi mu nekk nii du place am de, te gàcce ak Pastef la. Sur bu ñu gardaabee Azoura fii ak Kayre, li Pastef waaye waxoon loolu la ñu waxaat ba tey. Ñii fii mérito wuñu fii, parce que bi Macky Sall nekkee fii ci dëgg lañ nekkoon, ñu jàpp leen di leen tëj. Ba tey ñu nekk ci dëgg, ñu nar leen jàppaat di leen tëj, te ñu ne dañuy jub, jubal, jubbanti. Loolu mënul nekk. Nañu xoolaat justice bii ni ko làmmuñ daar waxee. Ousmane Diagne nañ ko dàq ngir yàlla, ñu indil ñu ko ñu mën a gérer suñ justice bi. Parce que réew, pardon, réew mënoo falu nga ne da ngay def révolution, ngay wax xaama pour changer li fi nekkoon yëpp, nga ñëw ba dajalewaat ay kuluna pour fal leen ci biir. Ah, mais loolu léegi, loolu ba kañ? Sénégal léegi kañ la nar a baax?
Merci beaucoup.
Mënul continuer.
Saa ñu ngi demandé ñu ne ñu dàq Ousmane Diagne. Yow chroniqueur nga. Non, dama la ci laaj parce que say ñoo ko wax.
Loolu prérogative président de la République la, moom mooy nommé.